Yérim Seck kese moo la ci dugal, mais pas yow pour lijjanti jafe-jafe sénégalais Fii man maay laaj, ngay tontu.
Léegi yow mën naa la laaj. Mën naa la laajte. Mouvement bi rek la ñuy waxtaane wala? Parce que émission bi, xam nga léegi mu jeex.
Waaw, mais defal nang.
Te internet yi li ñuy xaar. wax nañ leen ko ba pare.
Mais li man li ma bëgg a xam Man li ma bëgg a xam, dama la koy laaj, nga tontu ma ko.
Li nga ma laaj yëpp tontu naa la. Yow yaay demat ci question laaj ak laajaat.
Non, tontu ko parce que am na si bëri da nga ko esquiver.
Ban question?
Xam naa ne peut-être foofu nekkoo ci à l'aise.
Bu ci mel ne ban?
Bu dee nekkoo ci à l'aise, ñu tëj chapitre boobu, ci leneen.
Bu ci mel ne ban? Bu ci mel ne ban? Boo laaj bu ma tontuwul. Yow li fi laaj yëpp laa tontu.
Bëri na yu si bëri da nga ko esquiver guerre.
Wax ci benn kon yow war nga ko xam. Yow en tant que journaliste, su ma tëbee question war nga koo xam. Nga delluwaat ci.
Mais dama si ñëwaat di si ñëwaat, doo nangoo tontu.
Mooy ban? Léegi pour la dernière fois ñëwaat ci.
Mu si ñëwaatee di nga ci tontu.
Waaw.
Nguer, lan ngay tontu ñu jàpp ne Cheikh Yérim Seck dafa teg mouvement bi pour use leen?
Waaw, nee naa la ñooñu xar yi la ak bëy yi. ñooñu
Mais yow sa tontu laa wax, waxuma la ñooñu. Yow sa tontu ci loolu.
Loolu rek laa ci mën a
Lan moo la dugal ci mouvement bi? Est-ce que newul Cheikh fan bi nga fan Cheikh Yérim Seck kese la, mais pas engagement citoyen bi ngay woote?
Yow ñaata yoon laa la wax mouvement bi li ko taxawal, loolu la ci tax a dugg. Yow kay yaa bëggut a dégg loolu.
Waxuma lu Mouvement bi, waxuma lu taxawal mouvement bi. Yow laa la wax ak ñi jàpp ne peut-être grand bi da leen di use. Loolu aw ma ci man aw ma ci réponse bu ma satisfaire.
Yow li nga bëgg a dégg Li nga bëgg a dégg, waaw, yow nag man néew ma pour satisfaire la, man ñiy seetaan laay satisfaire. Yow da ngaa jaawale.
Te jàpp nga Jàpp nga ne li nga tontu doy na leen.
Non, xaaral. Non, ñoom ñooy àtte loolu. Yow da ngaa jaawale say cible. Yow da ngaa yaakaar ne yow yaay population biy seetaan, te yow ab laajeur doomu nga. Ñee ñooy seetaaneur yi. Yow da ngaa xam ne yow yéen journaliste yi faaw ñu former waat sa genre yi, parce que yow waruma la satisfaire yow. Yow xam nga lan la ñu war a topp. Nga laaj ma tontu, askan bi seetaan ñoom consommé.
Ok, man daal aw say réponse daal aw ma dara lu ma ci war a xaar.
Non, yow amoo ci, maanaam amoo ci appréciation.
Ok.
Amoo ci dëggal, amoo ci weddi. Xam nga lu tax? Daa am yow ñoo fi toogal.
Non, dëggalu ma, weddi ma, mais tontu bi am naa droit ne doy na ma wala doy ma.
Non, yow Maanaam xam nga yow li la war.
ci droit. Waaw.
Yow ñi ci biti, ñoom ñoo la war a concerné, mais pas yow.
Ñi ci biti comme naka?
Maanaam ñiy seetaan.
Mais ñoom laay laajal.
Xam nga tey buñ taaloon tey ji buñ taaloon man ak buñ taaloon man ak yow, nga xool sa portable gis zéro zéro vie.
Man dama jàpp ne man bu ma comprendre rek ñoom comprendre.
Da ngay xam ne débat bi moom c'est pas intéressant. Mais bi nga taalee sa portable minimum gis nga.
Ñaata vie moo fi nekk?
Gis nga, non, gis man xooluma ko quand même. Di gis nga ni ay nit ñi ngi toog seetaan, donte fukki nit. Fukki nit yooyu nag da ngaa war a jàpp ne yow yaa leen fi toogal.
Waaw, moo tax nag man bu ma jàppee ne question bi ni nga
Mais léegi kon nag bu ma laajee pare, non, bu ma laajee pare nga ne affaire yi satisfaire ma, c'est-à-dire que man yow laa war a satisfaire, pas ñi nekk ci bitti.
Non, man dama jàpp ne bu dee question bi satisfaire na ma rek, ñoom dina leen satisfaire. Bu dee man awma ci satisfaction rek, ñoom amuñ ci satisfaction.
Non, pour Yow tey boo xoolee ñiy seetaan 90 %, est-ce que ànd nañ ci li ngay posé nii?
Am naa droit jàpp loolu. Xaw ma si dara.
Waaw, jeex na nag. Moo tax bul jàpp ne bu leen satisfaire rek satisfaire na la, parce que yow li nga laaj nga mouvement bi, ma wax la mouvement bi fi mu déparé, li mu bëgg a def.
Xaw ma ñiy seetaan ndax ànd nañ D'accord.
C'est-à-dire que war nga xam ne loolu ma ci dugal quand même. Xam nga boo la laajee man la mouvement bi nangam la, enquête nangam, dossier nangam, lii nangam, lii nangam, démocratie nangam, lii. Xam nga ne man en réalité loolu moo ma ci dugal. Léegi keneen lu mu ci dugal, da ngay bàyyi ba keneen kooku ñëw.
Man yow laay laaj ban tudd.
Waa léegi man xam nga man wax naa la li ma ci dugal. Léegi ngay dellu si ci laaj bi parce que li nga bëgg a dégg. Yow da ngaa bëgg a dégg man la non, Yérim dama koy topp, Yérim day bëgg a kii ci ñun pour ma yàq deru Yérim Seck. Loolu nga bëgg, te loolu mënut a nekk, mon cher. Wutal leneen yow tamit.
Yaa muy tuumaale.
Ah, loolu nga bëgg kay. Ah, yow tamit.
Xanaa question yi Ñoo saf. Alors ñu ubbi beneen chapitre, ñu wax si li nga xamante ne moom moo soxal mbiru campagne électorale bi. Ñu gis violence yi nga xamante ne am na ci déclaration Abbas Fall ak seen digganteem ak Barthélémy Dias, cortège Abbas Fall ñu song ko, après Abbas Fall def benn déclaration. Ñu gis aussi siège u Taxawu Sénégal ñu song ko. Campagne bi ak violence bi ci nekk, noo koy jàngatee, Nguer?
Waaw, affaire yi mooy yoon moo ci war a taxaw ci mbiru Abbas Fall. Surtout nag Abbas Fall, il est temps ñu taxawal ko ne ko kor mu taxaw, parce que mi ngi màmm. Abbas lii mu nekkee, xam nga ne lu ñaaw la. Abbas depuis campagne bi commencé ba tey moom mooy provoqué waa kër Barthélémy Dias. Waaw, keroog Fun City, n'est-ce pas, demoon nga wala boog?
Fun City, noo dew ma woon.
Wala boog télé bi demoon na.
Waaw.
Gis nañ nit ñi nekk di def seen point de presse, nit ñi fees dell ci bitti. Abbas Fall jël caravane am jaarale ko ci seen biir.
Ci biir nit ñi.
Waaw, ci biir buntu Fun City fi nit ñi toog écran.
Non, buntu Fun City la jaar wala ci biir nit ñi la jaarale?
Waaw, parce que boobu nit ñaa nga fa, nit ñaa ngi fees dell ci buntu bi, foofu yëpp a feesoon. Dañ koo xajal mu jàll. Ñëpp a puus.
Ah, mais est-ce que newul da ngeen a toogoon ci kaw yoon bi?
Noo xaaral, ñëpp a puus ba ko mu romb. Kenn néewu ko sa bët bi am na suuf, kenn néewu ko Abbas deewal ñu jaale la. Mu romb. Barthélémy Dias kese bu jëloon otoom dugal ci moom kese, ànd ak quelques personnes jaar ci mitinu Pastef ñu attaqué ko. Loolu ñëpp a ko xam. Mais ki bàyyi nañ Abbas. Abbas continuer di def ay provocation. Gis ngeen chaque jour ñuy dem buntu kër Barthélémy Dias, bu dul benn du ñaar, yaa ci teg sa bët. Jomaay waxul, ministre de la justice artuwul, Jean Baptiste artuwul. Bañ taal kër Barthélémy Dias ñu doog a artu naan dañuy bind. Fekk c'est trop tard quand même. Dañoo artu, ku artuwul nag di nga àtte. En plus Abbas Ne xale yi nañ commencé ci guddi gi, xale yi dem taal kër Barthélemy, kër Khalifa Sall. Moom mu ngi nii di doxi soxlaam ba tey. Lii du état de droit.
Lan nga bëgg a wax foofu?
Dañ ko war a jàpp bu yàgg. Abbas ci 5 milliards yi sax lañ ko waroon a jàppee bu yàgg avant lii di xew.
Da nga bëgg a lier song bu ñu song siège u Taxawu Sénégal ak kàddu
ak propos yi Abbas Fall yi. Mais propos yee tax Abbas moo ne ci guddi gi commencé leen, defuñu ko ci bëccëg gi quand même. Ci guddi gi lañ commencé, siège ba lañ commencé, fan lañ jëmaatoon après.
Alors Barthélémy Dias ci biir loolu noonu yëpp, parce que moom tamit moo fi taxaw ne menacé ne bu kenn taxaw buntu këram, bu nit taxawee buntu këram dana def la mu defoon, dem tëdd kasoom. Donc yooyu déclaration ñoom ci côté ku jegi seen responsabilité ci violence yi ñu nemmeeku ci campagne.
Non, yaa ngi sosal Bart. Bart dane ku ñëw buntu këram di fa trubale la wax. Waxul ku ñëw sama buntu kër romb de, ku fa ñëw di turbale la wax. Da ngay defar ay waxam. Nit ki doo ko een rek tax loo bëgg xëpp ko.
Damaa een Bart.
Waaw, wala da ngaa faral ñee. Waaye li nga wax Bart waxu ko nag, Mohamed. Bart
Kon moom li xew yëpp ci violence bi amu ci benn part de responsabilité.
Amu ci benn part de lépp Abbas Fall la. Violence moom bu xew ci diggante Taxawu Dakar ak Pastef, lépp Abbas Fall la.
Lépp Abbas la.
Wax dëgg yàlla nag, gémmiñ waxul dëgg wax fen. Abbas mii nañ ko wax mu yem. Abbas mii na xam boppam. Bu xamoon li koy yoot nag dina bàyyi li muy yoot.
Lan moo koy yoot?
Kaso. Abbas bi ma yow xam nga ne tôt ou tard dañ koy yóbbu kaso.
Pour lan? Ci ban ci mbir mi? Ci lii nii
Acte de barbarie yi. Abbas da ciy dem kaso. Bu ko ñu yóbbuwul ñeneen yóbbu ko. Ay intérêt lañ am nag pour vider dossier bi nii nii, jéem ko oyofalal Abbas. Mais lii incendie volontaire la. Yow yaa santaane. Yow
Mais est-ce que Abdou Nguer, comme ni nga def ci dossier yi ñu fi évoqué yëpp, mënoo woon bàyyi yoon def enquête ba désigner kan moo ko def carrément? Parce que aussi période campagne la.
Xam nga man néew ma la Abbas a def, dama ne la moo santaane.
Waaw, nga ne lii ak li santaane mi dafa am dañu lié.
Waaw, parce que yow yaa santaane mbir mi am, dañ laa war a téye en attendant.
Mais est-ce que ay kàddoom dafa wax dem leen taali? Waxul ne kuy ñëw rek na nga ngàndaay, donte le kàddu yi rafetul.
Waaye nañ commencé ci guddi gi, moo ko wax wala waxu ko?
Lan la ñuy commencé?
Moom après nag looloo tax ñu war koo jàpp laaj ko. Comme wax nañ ñu indi paaka, indi jaasi, indi lu leen neex, ba pare ngeen commencé ci guddi gi. Xanaa paaka ak jaasi doo ko yor dem di gor tali bi wala di gor garab yi, am na fu nga ko jëme. Ba pare teg ci ne dinañ fayu. Lan lañ la def ba nga fayu?
Cortège am bu ñu attaqué.
Buñ la tooñee doo dem ci yoon, yoon amu fi, da ngay fayu dem taal kër nit.
Waaw.
Abbas Fall lii muccal ko ci du yomb de. Bay boo intérêt la ci am nag, Diomaye videl ko ko balaa dem.
tax rip comme Ok.
Ndax pouvoir éternellement amul, éternellement amul de. Da ngay toog dem, sa morom ñëw. Gis nga ñoom bi ñëwee dañu ngi suluy dossier, te ñoom ñi ngi ami dossier, dañoo am intérêt nag vider ko bala ñoo sori. Nguur nag yàlla bu la koy jox da la koy jox, mais bu koy nangu da koy këf. Xamoo nag fan la koy këfee. Nañ ko
À tout moment mën na wàcc.
Loolu kay matul wax. Dañoo am intérêt vider mbirum Abbas Fall, mbirum ASER mi ci Abbas Fall daa ñoom droit intérêt vider ko, mbir mi dañ ko war a vider.
ASER bi ñor na la.
Te man aka maa ñor, parce que ay sénégalais lañ bëgg a néewal doon, parce que d'ailleurs que dégg nga sax ñu naan AAPO Espagne porte na plainte AAPO Sénégal. Ñan ñoo ne ci ginnaawam?